Taala wa barakaatu. Man la Serigne Khadim Mbacke, référence mu Serigne Ahmadou Mbacke Ibnu Sëñ Mamour Fatim Mbacke, xalifa maam Cheikh Anta. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te di leen sant te di leen gërëm, tey ñaanal sëñ Mor Fatim Mbacke suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ñaanal taawam bi sëñ Ahmadou Mbacke moom ak rakkam, suñ borom yàggal leen fi lool te mu ànd ak wér.
Bu ñu bëggoon a xam dayoo màggalu Daaru Salaam, lan mooy sabab bi?
Waaw kay, jërëjëf. Laaj nga ma ci lu ma sawar a wax, muy dayob màggalu Daaru Salaam. Màggal gi nag, li ko waral lenn la, muy mbégum Serigne Touba. Ndax Serigne Touba kat, ba mu jugee ci nattu yi, ba mu wàccee fële ca waaxu Moussa Siri ca Port, ba mu wàccee dafa laaj Cheikh Anta, maam Cheikh Anta Mbacke, maam Cheikh Anta mi nga xamante ni moom ak Serigne Touba kenn rek lañ la woon. Serigne Touba mayoon ko ci boppam lu mayul kenn. Mu ñëw, mu ànd ak moom ñëw ba fii ci dëkk bi, fii ci Daaru Salaam. Loolu moo sabab bis bi. Mu ne ko bis bi mooy sa bis fa Yàlla. Loolu moom moo waral màggal gi.
Tey gis nañu màggal gi ñëw tombé ak benn jàngoro bu ñëw si réew mi.
Waaw.
Ngeen amalee ko comme ni ñu ko amalee yeneen màggal yi nga xam ne si joxe woon ci ndigal. Lan moo waral loolu?
Waaw kay, jërëjëf. Yaakaar naa dañoo wax ni dafa tombeek feebar boobu ñuy wax coronavirus, waaye yoonu Serigne Touba ñun ci ndigal lañuy dox, ndax Serigne Mountakha ci jëmmi boppam yónnee na Serigne bi teraanga ju doy ngir màggal gi, ak kilifa yu bari yi nga xamante ne nekk nañ ci yoon wi. Ñu mën ci tudd kenn rek, muy Serigne Moustapha Saleh, mu yónnee ko teraanga yu doy ngir màggal gi. Lii nag day wane ni ba cër bi sëñ Touba amoon ci maam Cheikh Anta. Lii day wane ni maam Cheikh Anta cër bi mu amoon ci maanaam Serigne Touba mooy bi Yàlla dogalee nee nañ feebar bi am na, waaye bi Yàlla dogalee màggal bu fi ñëw dañ ko kenn ku ci nekk dañoo wax ni nañ ko wax, nañ ko def fam ko fam fa fa mu nekk na ko fa màggalee. Far Yàlla dogal ba màggal gi di jub si, yaakaar naa loolu ñuy wax couvre-feu bi ak état urgence bi, ñu daal di koy lever mu dem. Am na sax ñu ne, am na sax ñu wax ci dëkk bi ne ñoom du ñu màggal, waaye ñun ci ndigal la ñuy dox, ndax fii mooy kër xalifa maam Cheikh Anta, di kër Sëñ Mor Faati Mbàkke mi nga xamante ni mooy xalifa maam Cheikh Anta ak Alaaji Sëñ Tàkko mi nga xamante ni dafa waxoon taawam bi di Sëriñ Axma ne ko loo wax maa ko wax, loo def maa ko def, loo defit neex na ma. Sëriñ Ahmadou moom it woo ak njabootam ak mbokki ak taalibe yi, ba ñun Yàlla xawma nag ku màggalut, waaye ñun suñ borom def na moom tënku nañ ci ndigalul sëñ Axma mi nga xamante ni moo yor kàddu sëñ Mor Faati Mbàkke mi nga xamante ni mooy xalifa maam Cheikh Anta. Mu ne nañ ñëw, ndax sëriñ bi dafay wax wax ju am solo. Dafa ne nit ñi di taalibe yi, ndax ñun taalibe yi lañ am, moom lañ sëñ Tuubaa booleel. Dafa ni ab jàngoro su ñëwee, yow mi nga xamante ni yow la nit ñi yaakaar, nit ñi di la jub si, nga leen di daw. Kon loolu dafay xaw a nuru lu doy waar. Waaye ñun lii lépp teg nañ ko ci loxol Sëñ Tuubaa rek, ndax ñun sëriñ bi su soxlaa suñu bakkan moo ko fi bàyyi. Kon ñun Wàllum coronavirus, ñun ci sëriñ bi rek lañ, sëriñ bi rek ci lañ jàpp ñun. Kon loolu dañ ci sant bu baax. Waaw, jërëjëf. Xanaa di santaat sëriñ Ahmadou Mbacke rek ak sëriñ Mamor Fati. Taalibe yi moom li ñuy soññee comme ni ko sëriñ bi di waxee rek bis bu ne, ndax sëriñ bi jàppeewut kenn alal, pas-pas ci lay jàppee taalibe yi. Ndax damay faral di dégg muy wax ni bala ngaa mën ngaa doon murit, waaye bala ngaa doon saadex da ngay ñaqal, da ngay maanaam da ngay ñaqal sëriñ bi di ko jëfal. Loolu mooy tax a doon saadex. Waaye ci kàddu sëriñ bi rek muy gën a soññee ak taalibe, di gën a soññee ak jaamu yàlla, ndax lépp lu muy def ak lépp lu muy digle ak jaamu yàlla rek moom moo ko ci moom la ci jiital. Kon mi ngi soññiwaat ñëpp rek ci pas-pas, tënkuwaat ci njub, tënku ci ak ndigal. Ndax wax dëgg si yàlla, bis bu ne sëriñ bi loolu lay maanaam dëkkal ci noppi taalibe yi ak njaboot gépp rek. Waaw, kàddu gu mujj gi dañuy santaat yàlla bu baax, di santaat sëriñ Mor Faati Mbàkke ibnu Alaaj Sëriñ Tàkko ibnu Maam Cheikh Anta, di sant sëriñ Mor Faati Mbàkke ak sëriñ Ahmadou mi nga xam ni moo ko fi nekkal, taxawaayam mat sëkk, rafet lool, ndax uuf na ñëpp ba uuf ay rakkam. Kon sëriñ bi mu ngi sant bu baax, di sant taalibe yi, di sant ñi nga xamante ni ñëw nañ ci màggal gi, ndax ñoom ñi ñëw kat tënku nañ ci ndigal, ndax lii rek mooy ndigal. Lu mu métti métti ba réew bi ba Sénégal jaxee jax, sëñ bi ba mu wootee, ñiy jóge nañ Dakar, ñiy jóge Tamba, ñiy jóge Thiès, partout fii ci Sénégal ñëw nañ. Te kenn ku ne ba ngay ñëw mënoon ngaa wax ni am na feebar buy am boo xamante ne dañ koy moytu wala yooyu, waaye lii day firndeel ni rek nit ñi Sëñ Tuubaa rek lañ gëm. Ku woote ngir Sëñ Tuubaa ñu fekk si la ci. Ñun loolu moo waral sëriñ bi am dooley màggal, ndax sëriñ bi Sëñ Tuubaa rek a ko ñor. Loolu rek moom moo tax mu lépp ci Sëñ Tuubaa rek la ko, ci Sëñ Tuubaa rek la ko teg. Moo taxoon mu defoon benn audio bu gudd ci WhatsApp bi, daal di koy tas, ndax ba mu koy tas ak njabootam rek sax moom moo taxoon, waaye daa mujj tas ci àdduna bi. Nga xamante ne dëkk bi ginnaaw yàlla li fi nekk ku as néew ci ay doomu aadama, kàddu yi sëriñ Ahmadou Mbacke yooyu moom moo ko waral. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, tey ñaanal sëñ Mor Faati Mbacke ak sëñ Ahmadou Mbacke ak njabootu sëñ Mor Faati Mbacke gi yëpp, ak sëñ Mbacke Anta rakkam ñëpp, ak njabootu sëñ Asfale ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, suñ borom yàggal leen fi te ñu ànd ak wér. Suñ borom gën a defar lépp rek te gën fee yàggal suñ kilifa yi bu baax a baax a baax a baax. Taalibe yi it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di xam ni ndax fii ñi fi nekk ñëpp kenn koo fi gis rek maamam moom moo fondement ngir tey mu mën fee ñëw, ndax maamam noo àndoon ak maam Cheikh Anta ñëw ci El Hadj Sëñ Tàkko ba tey nag loolu la, lool rek moom la ñuy wëyal. Kon ñi ngi sant bu baax, ñi ngi sant bu baax, di sant taalibe yëpp, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Sant alhamdulilah, jërë ngeen jëf. Waaw kay, jërë ngeen.